Yàlla na yàgg lool, monsieur le président, kàddu gaa ngi nii.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa habibina Muhammadin. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Mel na ni nag su ma la nuyoo, ziar la, nuyoo naa bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada ci biir réew mi. Rawatina xalif généraux yépp ci biir Sénégal. Di doore kàddu gi kàddu cant, sant Yàlla bu baax a baax gannaaw bi mu ñu mayaatee bés bii nga xamante ne bésub mbégte lay doon tout le temps ak ñun ñu ñëw jàkkaarloog yow, rawatina nag ci bés bi ñu dégmal. Di ci sant Yàlla ci bim ñu mayaatee ñu fekk ko, tal ko, waaye tamit Yàlla may ñu ko ñu defee ko noonu. Fan yi weesu ci conseil des ministres ni ko niñ koy defee at gu nekk, fàttali na joxewaat ndigal bépp ministre ak bépp directeur général ci ku ne ci li la war ci bés bu mag bi ñu dëgmal, ñu am ci taxawaay gu gën, waaye doon tamit taxawaay gu mat sëkk ci liy dolli ci liy taaral bés bi ak ci lépp loo xamante ne ñi fiy ñëw fekkee ji bés bu mag bi, seen coono luñ ci mën a wàññi, ñu wàññi ko ci. Loolu nuñ ko defee woon daaw, dañ ci responsabiliser woon premier ministre, mu feggoog yeneen ministre yépp, ku ci nekk ci pàcc bi nga nekk, pour dara ban ci manqué. Li waral loolu mooy ci suñu programme, ci nuñ ko tëggee te yàgg ko waxtaan ak Sénégalais yi, ba Yàlla def ñu dëggal ñu te nangul ñu, wóolu ñu, dénkuñu, mooy place sug doomu aadama ci biir réew mi, ci fonk ko, ci wormaal, waaye tamit ci taxawu ci lépp luy jafe-jafe Sénégal yi, xool guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, naka lañ koy saafara. Programme boobu nag, ku ko wax tamit xam place gu ci diini gu am solo am ci ñun. Ni ma la ko doon waxee daaw, defoon nañu fi délégation générale aux affaires religieuses, mu ngi wéyal liggéeyam. Fu ne ñu ngi ko fay yëbal ci lu ñu bare yëgul, muy dem di waxtaan ak kilifa diine yi, waaye waxtaan ak ñeneen ñi nga xamante ne bu kilifa diine yi digalee, ñooñ ñooy jëfe pour ñu mën a jëmal ndigal googu.
Waaye di wéyal tamit ci lépp loo xamante ne këru diine yi ni ñuy saafalan saafoonteeg ñoom, di leen déglu, muy diggante téléphone wala ay ndaw yu ñu yónnante pour lépp loo xamante ne mébét la, waaye tamit lépp loo xamante ne ci xelal ñu, ci teete ñu, ci diggal ñu ci lu baax ci ni réew mi doxee. Yéen a ngi ci guddeeg bëccëg. Nit ñi nag duñ ko yëg, yenn saa yi duñ ko xam, waaye ñun ñi nga koy defal ba tax ngeen di ñu gindi, di ñu moytu ci lu ñuy juumloo ci lu bari.